FM. Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyu bi ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, ay wa ci yóbbalu tay bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi dafa ñëw rek ci benn tur Yàlla bu ñuy wax Hayyul Qayyum. Nga xamante ni nit ñi kenn ku ci nekk am na tur bu nga xam ne da ngay miinanteeg tur wi, dem ba mu saf ci sa yaram, ba boo ciy ñaan Yàlla ci jaar ci yoon boobu ñaane ci Yàlla mooy gën a gaaw ci yow. Haaj Babacar, maam nag benn muy joxe ci turu Yàlla bi ñuy wax Hayyul Qayyum, nga xam ne boo koy zikkar da nga koy zikkare alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Nga xam ne da nga koy def 484 fois, 484 fois par jour, mais da nga koy tegalee def ko 14 jours. 14 jours nga koy def, chaque jour da nga def 484 ci alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Léegi nag saa yoo jeexalee nombre bi, nga tëje ko rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nga tëje ko ñaan boobu, rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Loolu mi ngi nekk ci suratu Baqara ci aaya 127 bi, foofu la nekk pour ku ko soxla. Xaaji Babacar, mi ngi noonu, alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nga def ko 484 fois par jour, Xaaji Babacar.
Oustaz Mor, jërëjëf.